Nuyoo boobu nag, ma ànd ceeg sama naataango yi nu lim léegi, ñu ngi jóge ci président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee na mi ngi koy jëmale ci Cheikh Mountakha Mbacké ak njaboot gi yëpp, nu ma ko waxee léegi.
Ngi jóge ci président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
di rafetlu Dalal bu mu ko fi dalal ci fan yii ci ginnaaw, seet si woon na ko, nemmeeku ko si ci ndorteelu safar gi. Mu dalal ko nu ñuy dalale doom, nu dalal ko nu ñuy dalale soppe. Mu ko ciy gërëm di ko sant. Président mu ni yëg na ni sëriñ bi yamalewu ko fenn ci boppam. Moo taxeet moom itam fasul yéene lu ci lu ko Yàlla dénk ci kàttanam ak ci ay dooleem deseel dara sëriñ bi. Te su ne waxee des bañ deseel dara sëriñ bi, mooy deseel dara njabootu sëriñ Touba gi, de mooy bañ deseel dara dëkk bi bu sell bi ñuy wax Touba. Ndax sëriñ bi ñëpp xam nañ ni amul bëgg-bëgg bu weesu sëriñ Touba, amul bëgg-bëgg bu weesu njabootu sëriñ Touba gi. Donc président de la République nee na loolu moom kàddu googu nun ko ko waxal fii, njaboot gi yëpp dégg ko, xam ni engagement yu mu jël ci Touba, incha allahu rabbi ngeen gunge ko ak ñaan, mais lu mu fas yéene mottali la, ndax moom du kuy jël engagement wala di wax li nga xam ni yaakaar na fasu ko yéene def. Mi ngi tolloog nag ni àdduna du gaaw a jag, lépp matul nun ko waroon matee, waaye moom ay yéeneem ak ay instruction jëm ci ministre mi muy nun mat na sëkk. Noonu ci premier ministre, ndax moom ci ñu yónni moo nu yónni ginnaaw bu mu jaaree ci président muy Ahmadou Al Amin Mohamed Lo. Ñoom ñaar ñëpp, muy président de la République di premier ministre bi nga xam ne mooy njiitu jëwriñ ji, ñoom seen njaan wàcc na, ndax lu nu waroon wax wax nun ko, lu nu waroon def def nun ko, lu nu waroon dige dige nun ko. Mu des ni nag nun ñoo def, nun ñoo des, nun ñu yore ñi liggéey bi ak ñu topp suñu ginnaaw pour war koo mottali. Foofu nag il faut nu taxaw fa kon war a mën a bala nuy dugg ci leneen sax nu jaale sénégalais yépp, mbokk yu fi jógee ko yi ci accident yu fi am yi. Xam naa di màggali Yàlla moom la ci yoon bi yaakaaru na lool, waaye metti naat lool. Yal na Yàlla yërëm leen, Yàlla xare leen ajjana, te ñu gaañu ñi ci accident yi, Yàlla ak ñu gaañu yëpp wala feebar tëdd ci hôpital yi, ñoom ñëpp na leen Yàlla delloo seen sago, delloo leen seen ay njaboot. Foofu nu jaratul taxaw seetlu mbiru accident yi bare na ak yu ni mel. Xëy na dinaa ci dellu si tuuti si sama wax, du jàgg, waaye lu jara bàyyi xel la. Amul benn fatalité ni suñu waree jóg màggal wala événement bu day nii, nit ñi dunoo war a des si yoon bi. Am na matukaay yi, takk der yi ñu ngi def lu nu mën, ñu ngi ciy taxaw lépp lu nu mën, waaye war nañu gën a mën a xoolaat suñu diggante, xool nu ñuy doxale mbir yi ba yu bare mën a wàññeeku ay loraange yu jëm ci askan wi. Loolu laajatul taxaw seetlu, ànd jëf la laaj léegi, ndax taxaw seetlu bi moom yàgg nun koo def, waaye nu war koo bokk ànd ko jëfandoo moo ci des. Donc jég boo tax rek lépp lu manqué rek nun gouvernement ñu nu ko àndal, xëy na ci nun lay manqué, waaye président moom yey ne man na. Mu des ni nag responsabilité mooy yaatu. Képp kuy ñëw Touba, sa oto dugg ci benn pax crevé, ñu ngi la koy jéggalu, sunu responsabilité. Képp ku fi ñëw nu këf sa portable, ñu ngi la koy jéggalu, sunu responsabilité. Waaye képp ku fi xaw manqué lu xaw mel na ndox wala lu mu mënti doon, ñu ngi la koy jéggalu, sunu responsabilité la. Di jéggulu nag, ñun ñuy gën a jéggulu mooy ñi nga xam ne bëgg nañ jot ci bërëb bi, xam ne at ba at nun fii ñëw, ñenn ñi jógee ba bitim réew pour jot ci bërëbu sëñ Touba bu sell bi, ziyaar ko, te du nu mën agsi ndax xat-xat yi. Loolee ñu ngi leen koy jéggalu. Jéggal googu nag soo gisee nu koy def, dafa fekk ni suñu yéene ci bés bi dafa mat sëkk nag, ndax bés bi ku nekkul ci gouvernement, nekkoo ci état, war nga cee war a mën a taxaw, ndax ku ko woote ki ak lu mu ci fàgguli, muy moom Serigne Touba, muy bésu ngëneel, di bésu sant Yàlla. Bala nuy bàyyi nit ñi jóge bitim réew, donte ne jóge nañ kiiraay la, ñëw di ko jëriñoo, ñun ñu fi dëkk ñi nekk fi ñoo ko war a gën a njëkk, war a mën a bëgg gën koo jëriñoo. Moo tax su dul woon liggéeyu état, ñun ñëpp dunoo war xar suñu tànku tubéy ci liggéey boobu, ndax du ñuy wax ni góoru Yàlla bu Yàlla gërëm, te Serigne Touba moom ni Yàlla ku Yàlla gërëm la moom mooy géej gi am na ndox, loolu laal ci ay mbiram bokk ci ngërëm gi. Donc yàlla na nu Yàlla may loolu, ñun ñëpp nu xamee ko noonu, doxe ko noonu ba bokk ci ngërëm gi. Dolli di ànd di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye nag du yam ci sant gi rek, ak jëfe lay laajat. Looloo tax du ñuy rafetlu ñu fi daje ñëpp. Ñi fi daje ñëpp tey mooy Sénégal. Tant bi tey suñ ko photo woon, mën naa ni mooy carte postale Sénégal. Am na ku jàng léegi benn xalima bu rafet ci wolofal, Daana ko lim na Sénégal yëpp, te ñoo ñëpp ñu ngi ci tànt bi tey. Parti politique yaa ngi fi, ginnaaw kilifa diine yi, kilifa aada yi, parti politique yi ñaa ngi fi, société civile ngi fi, association islamique yi ñu ngi fi. Sénégal ñu mu am ci ay xarit ci bitim réew, ay ambassadeur ak ñeneen, ñëpp ngi fi. Donc lii mooy carte d'identité Sénégal. Lii nu am, amuñu lu ko ëpp. Échantillon la bu représenté Sénégal yëpp. Waaye nag suñ fi jógee, ñun nii yëpp nu booloo, bokkee ko, dajaloo, wax dëgg Yàlla war nañ koo mën a continuer ànd ci biir société bi, mu woon bor jàngat bu ñuy def. Waruñu daje mu doon daje circonstance, nu waxante lu baax, suñu wéetee tojante ay bopp. Réew mi waxuñu bu kenn bëgg, waxuñu bu kenn am xalaat. Xalaat yëpp mënuñu bokk, bëgg-bëgg yëpp mënuñu bokk, mais rafetoo mën naa am ba fu nu bëgg àggale réew mi nu àgg ko. Message boobu bokk na ci message yu président de la République waxoon naa ko jëme. Te moom soo gisee mu wax ko nag, dafa ko lu mu gëm la, lu muy dund la. Ndax président nee na moom ñaar moo ko gën a soxal. Benn bi mooy xam na ni nguur gi ko Yàlla dénk dafa jóge ci ay loxo rek ñëw ci ay loxoom, te bàyyi na xel lool bés a ngi ñëw mu génn ci ay loxoom dem ci yeneen loxo. Diggante boobu nag fasu fi yéene def lu naan ay cam. Beneen bi mu ni dafa waat, kenn waatul, moom moo waat ci kanamu Yàlla, ci kanamu réew mi, nu ko charte réew mi tënke, wax ni lépp luy kàttanam, lépp luy mën-mënam, dina ko war a taxawee pour réew mi am jàmm, réew mi am naataange, réew mi àgg fu mu war a àgg ba Sénégalais bu nekk gis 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 ci boppam. Te loolu lu ci jiitu mooy dafa am sunu charte réew benn ponk bu rëy bu am solo. Su ma ko mënoon tekki ci arab, xam naa mu gën a leer ci yéen, wala ci wolof sax. Waaye constitution ci article 42 daf ni le président incarne l'unité nationale, maanaam moom mooy jëmmal kenn réew mi ak bennoo réew mi, moom moo koy jëmmal. Donc loolu lu ko charte réew mi teg la, mu war ko taxawee. Donc woote bu muy woote bi du woote wu pour ñëpp effacer seen ay différence, ñëpp def fusion wala nangam wala nangam. Waaye woote bu muy woote bi, woote jàmmoo la, woote bennoo la. Mënuñu bokk gis-gis, mënunoo bañ bokk gis-gis, mais nu bokk yéene bu rafet jëmale ci Sénégal, bokk yéene bu rafet jëmale ci askan bi. Nee na ñaar yooyu daal tënk na ko tënk bi nga xam ni mi ngi ci woo ñëpp, di ci woo ñu mu àndal ñi muy gouvernement am, waaye di ci woo ñu mu ci àndal ci yeneen fànnu liggéeyam, waaye di ci woo Sénégalais yëpp, ndax Yàlla moom la nattu mu jabootee ñëpp. Kilifteef loogu nag su ko bëggee woote, il faut mu yaatal, am yërmande. Moo taxeet nu ni yërmande boobu làmboon na ko, te nee na loolu la ko sëñ Mountakha bokk ci lu mu ko gën a digal bu nu wéetee, pour mu gën a yërëm Sénégalais yi, gën leen bàyyi xel. Te loolu nag roy ko ci bés bu mel nii wala fàttali ko ci dina yomb, ndax lu koy lar rek jéggale lay doon. Te bés bi lu ko sos muy màggalu Tuuba, bésub jéggale la, ndax ñëpp xam na ni sunu maam borom Tuuba bu muy dem ci géej gi di liggéey, fasanteeg kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamoon na lu ko ci doon xaar, xamoon na ko bu baax a baax. Moo tax jaayante la. Waaye nag du ñuy wax ni nitu Yàlla yi, nattu yu ñuy daj yi mooy pont bu ñuy jéggi bi pour mën àgg ci xabul bi, mën àgg ci xéewal yi. Xamoon na ko bu baax, nangu jéggi nattu yooyu yëpp, jànkoonteeg lu mu jànkoon. Nga xam ni léeg-léeg nga dégg ci taarix wala nga for ci mbindu mag ñi, ko mel ni sunu sëriñ, sunu maam sëriñ Amadou Lamine Diop Dagana, muy natt nattu yeeg mbugal yi ba di ko tollaleeg ay 290 ak nangam, nga xam ni rëy na lool, tar na lool. Mu xam ko, nangu ko, ndax wéet ak boroomam, xam ni moom jëmmam ji moom soxlawu ci dara. Lu mu ci soxla mooy askan bi sowe. Waaye xam na ni ruu gi nga xam ne moom lañ ko doon tiitale wala di ko am lu mu ci war a xalaat, nekkul ci loxo kenn lu dul loxo sunu borom. Donc bu mu ci àggee ba am lu mu am, dafa ni jéggal naa ñëpp, baal naa ñëpp, te su bés bi dellu see ne képp ku ma am na ma santale Yàlla sunu borom. Donc ñun ñëpp nu bokkoo alhamdulilahi rabbil alamin. Donc man nag loolu su ma koy jàng ci taarix, damay gis ni rek dafa am lu mu lay fàttali. Te ku tudd Serigne Touba tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam juumoo, ndax moom mooy xaadimu rasul. Li fàttaliku rek nu ko ulama wu taarix di ko nettalee lu ci ëpp. Man jëf jooju fu ma koy teg rek mooy li ma gis ci fatu Makka, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn réerewul lu mu daj. Mag ñi sax neen nu bu mu taree tar, bu mu dem Tayef di uti kër nijaayam, daj na fa li nga xam ni ñoom am na nu teggin ak xorma nettali ko ndax metti. Waaye terewul keroog bu mu duggee Màkk dafa ni jéggal naa ñëpp. Nu nangu caabi kaaba gi jox ko, mu ubbi dugg, delloo si, delloo ko ñu ko yore woon. Ba tey loolu di wéy, ni ko dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Abu Sufyaan ci boppam ak njabootam mucc nun, te kooku doonoon noonam bu gën a tar. Donc jàngale boobu nag, man jëfu sunu maam Serigne Touba ji foofu laa ko wékk. Gis ni moom itam bu mu jekkoo baale na. Moo tax tey àdduna yëpp wuyu si ko, Tubaab yi wuyu si ko, naar yi wuyu si ko, les cinq continents wuyu si ko. Waaye kon nag nun ñi dëkk Sénégal, di njabootam, di mbokkam, di deretam, nunu góorgóorlu ba kenn bañ ñu cee ëppale. Góorgóorlu ba kenn bañ ñu cee ëppale mooy jéem roy ci jukko yi, jéem roy ci mbaax gi, ndax réew mi moom ci jàmm rek la xaj, te jàmm moom fu mu nekk, wax lu baax ak def lu baax moo ko fa bàyyi. Donc message du président de la République, message boobu la, message de paix. Nu jàmmoo, bëgg jàmm ci réew mi, woote jàmm, wax lu baax. Ku mënul wax lu baax nga noppi, tey jëf, tey jëf lu rafet. Nun ñëpp nu bokkoo, nu nekk benn. Ndax Sénégal toll na fi nga xam ni, wax naa ko léegi sama waxin, xat-xat yi bare na, jàmbat yi bëri na, waaye mënuñu ko tabax ci lu dul nu bennoo, lu dul nu tàppe xol yi, nu jéem nekkaat benn. Du tere su politique jotee wala leneen jot, kuy uti nga uti, ku bëgg nga bëgg, ku nekk am nga droit bëgg, ndax loolu la charte réew bi tu. Mais wax naa ko keroog, ku mënti yëlif réew mi, yëlif nga ku la mag. Ku mënti yëlif réew mi, yëlif nga ku la ëpp xam-xam. Ku mënti yëlif réew mi, yëlif nga ku la ëpp Yàlla. Donc nag loolu dafa war pousse nit ñi ci humilité ak ci dal, nu xam ni lu Yàlla teg seen loos la, nu war ko jiite, war ko doxal, waaye bés a ngi ñëw day jeex, nga nekk ci leneen. Ba tax na nag nun ñu Yàlla nattoo wàllu gouvernement ak service yu nekk ci nun, ñu ngi gërëm di sant ñi ci taxaw ñëpp ci màggal gi, rawatina force de sécurité yi, kenn desul, santé bi taxaw na, ñëpp taxaw nañu, wàllu assainissement, wàllu ndox, ku ci nekk jéem nga li nga mën, Ageroute, tali yi. Su màggal gi jeexee ngeen continuer fatt, ngeen gën a suul pax yi nag. Su ko defee programme yi, comme ni ma ko waxee woon keroog ci évaluation bi, su màggal gi passé ba am ay diir ba nit ñi dallu, nu dajawaat, nu waxtaan, nu xool na ñuy jëmee ci màggal gi di ñëw, Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm. Taxawaay boobu nag nu war a def, lu koy lal mooy dëgg. Dëgg gi nag du weesu nu xam ni réew mi, ku ko xool xam ni jaxasoo bi bare na, lëj-lëj yi bëri na, désordre bi bëri na, te lii mënul continuer. Taxaw seetlu doy na sëkk, seetlu nun ko ci bu nekk, états généraux bu nekk am na fi, dialogue bu nekk am na fi, assise bu nekk am na fi. Soo jëlee wàllu accident yi rek, wax dëgg Yàlla rafetul nu muy demee, te circulation bi jarul sax ngay bare xam-xam pour xam ne lu ci nekk dara jaaduwu ci, parce que tali bi pour oto yi la, trottoir bi pour nit ñi la. Soo jëlee exemple boobu rek, waaw, léegi su oto yi waree daw ci tali bi, nit ñi lal ci trottoir bi di ko jaay, nit ñi fu ñuy dox? Koo wax mun la damay doxi sama soxla, damay daan sama doole. Waaw, ñuy dox ñi ak seen tànk, duñu ñoom aussi du ñuy daan seen doole di doxi seeni soxla? Borom oto yi te ñëpp bëgg am ëllëg am oto, yal na ko ñëpp am, ñoom itam du ñuy doxi ay soxla. Donc pour wax ni rek, lu nu war organiser la, lu nu war bokkoo la, lu nu war a rafetal la ba ordre am. Yéen ñu yore sécurité bi ak kaaraange bi nag, kenn ëpp leen ci responsabilité pour ngeen taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Lépp lu mu laaj ngeen def ko ci. Ñun ñu seen ay kilifa, jox nun leen matuwaay, waaye fital nun leen, wóolu nun leen, waaye yéen itam wóolu leen nu ngeen wéeru ci nun, ndax su ngeen gestoo di ngeen nu gis. Nun duñu ay kilifa yuy jiital seen njaboot, suñu gestoo duñ leen gis. Taxaw leen mat bu mat sëkk, ndax yéen a mën def ordre ci dëkk bi. Nit ñi mënuñu ordonner seen biir. Yéen la Yàlla nattu muy seen responsabilité, ngeen war ko def. Donc jaayante leen nu sëriñ bi jaayante woon ba sowe jaam, yéen itam jaayante leen ba sowe askan bi. Loolu njàngat la ba ngeen war a jële ci màggal gi, am taxawaay bu mat sëkk. Ki ngeen war teg ci yoon, ngeen teg ko ci yoon. Xam naa suñu jógee daan ci waxtaan ak suñu nattaango, le ministre de la Justice, ndax politique pénale bi benn la war a doon. Su ko defee, lu nga xam ni force de l'ordre ñu ngi koy constaté di ko def, su àggee tribunal leen nu xam nu ñu koy jaarale yoon ba Sénégalais yi mucc. Sénégalais yi dunoo war nelaw ba yandoor, force de sécurité yi ñoo warul nelaw. Donc guddi yéen amatu leen ko, bëccëg waratu leen ko am, ndax insécurité bi mi ngi bëgg a ëpp, te loolu su yàggee day yàq réew, day màbb réew bi. Donc ñu ngi woo bu baax, moo doon message bi nga xam ne tey bëggoon nun ko lancé, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wëlbateeku nag di ñaan Cheikh Bassirou nga waxal nu sëñ Mountakha, moom mi fi toogal Serigne Touba ci bés bu màgg bi, ci barke bés bi ak borom bés bi, na ñaanal président de la République ay mébétam ci réew mi ak mu ñaanal gouvernement bi yëpp, ñaanal réew mi yëpp, ñaanal diine ji yëpp. Ñu ko xam, président nee na xam na mu baax, kiiraay la ci diine ji, kiiraay la ci réew mi. Moom itam mi ngi wëlbatiku di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Yàlla may nu fekke fi ay màggal yu bëree bëri, kenn bañ ko wuute, te nu xam ne lii moom kanam la jëm, ndax liggéeyu nitu Yàlla moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la jëm. Donc bu yaboo nu gën a fagaru, gën a takk ndigg yi rek, xam ne màggal gu jot day gën a metti ci organisation, taxawaay. Donc gouvernement bi war a gën a am responsabilité taxaw ci nu mu ci war a taxawee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf, monsieur le.